Jërëjëf, ñu daal di dem directement kon ci ndaanaan bu mag bi ci Dakar, muy borom Dakaru, Barthélémy Dias. Dafa sàkku gis président Diomaye, Assane, comme na mu ko daan defee ak Macky Sall. Xam naa daal pour liggéey dëkk beeg yooyu, waaye lu mu ci mën a doon daal, xam naa fii ak quelque temps, incha Allah, président Diomaye dina nangu lettre boobu. Ñu gisee ñu toog comme nañu toogee woon président Macky Sall. Kon boog Barth ngi noonu, pare na pour gis Diomaye.
Waaw, monsieur le maire de soxna bu maa ngi déglu sax benn audio sànq, maa ngi koy déglu, monsieur le maire.
Waaw.
Benn audio naan benn waaye naan boo gisee waa ji ki la arrêté woon, yaakaar ni sa lampe, yow nga yaakaar ni sa lampe yi tàkku, dëkk bi dafa leer. Monsieur le maire ni mu defaree Ndakaaru, lampe yëpp a tàkk, dëkk bi leer nañ. Wax dëgg Yàlla, muy liggéey liggéey bu rëy si Ndakaaru. Kooku nag mënoo yilif Sénégal te woowoo ko toog waxtaan ak man. Jàpp naa ne.
Loo wax ci policier yi ba ni nga xam ne lampe yi?
Maam dëkk bi ni mu leere. Moo tax sa policier bu ñu la gisee dañu yaakaar say lampe tàkkut ndax dëkk bu leer. Kon monsieur le maire Loolu lañ yaakaaroon ñoom, loolu la yaakaaroon laa ndax dëkk bu leer.
Loolu la jàppoon ba taaloo.
Léegi nag monsieur le maire, même bu tey jii bu waxutoon ni day gisee ak président Diomaye pour nuñ mën a def ba taxawu askan wi, président Diomaye dina ko woo. Kooku moom lu ma leer la, il faut que mu woo ko, ndax président Diomaye du président Assane, du président Son bu président Sénégal la. Te lépp loo xamante ni mi ngi ci Sénégal, képp ku nekk Sénégal doxal, dana la woo ngeen toog waxtaan pour naka ngeen di def ba sauver réew mi. Mais nag bu fekkee toog na rek di gisee ak ñii, di gisee ak ñee, di gisee ak ñii, wala gisee wuñ nag ñii, day mel ne dafa am ñoo war a àndal ak ñoo warut a àndal. Te fi mu nekk nii ñun am nañ droit bi, ñenn ñi am nañ droit, waaye moom amul droit gis koo xamante ni mi ngi ci réew mi di doxal te woowu ko, rawatina ku yor alalu askan wi, rawatina ku jiite askan wi. Ndax fi mu ne nii deuxième personnalité bu Sénégal, Barthélémy Dias la.
Ah oui.
Waaw, kii moo jiite Sénégal, kii moo jiite Ndakaaru, te Ndakaaru mooy capital bi.
Ah bon?
Waaw.
Assane, loolu foo ko teg?
Xam-xam.
Xam-xam, waaw, loolu kon d'accord naa ci xam, bu dee xam-xam moom du ma ko weddi.
Xam-xam léegi.
Du ma ko weddi, demal. Demal, non, juboo nañ, comme nee nga ci xam-xam rek juboo nañ, demal.
Te lii du xam-xam.
Non, grave, léegi comme nee na xam-xam, damaa foogoon ci leneen. Bu ñu woon dëgër fit sax ma xëccoog moom.
Kii ci caaxaan.
Bu ñu woon dëgër fit ma xëccoog moom, mais comme nee na xam-xam, garaaw.
Deuxième personnalité bu Sénégal, Barthélémy Dias.
Bàyyi ko, Alaaji, nee na ci xam-xam, bàyyi ko dem.
Ci xam-xam.
Bàyyi ko dem. Demal.
Moo jiite Ndakaaru te Ndakaaru mooy capital bi.
Waaw, bàyyi Alaaji, bàyyi ko.
Non, hélas, xam na li ma koy wax, moom xam na li ma koy wax bu baax. Xam nga kooku ku jiite Ndakaaru, kii jiite Sénégal, mënuñoo ñàkk di toog di liggéey, waaye mënuñoo ñàkk di toog di def ay projet pour dimbali ñu ñun si dëkk bi, ndax dëkk bi dafa xat. Sénégal boo bëggee dem Dakar, foo bëggee dem doo dem. Xat na trop trop trop. Loolu nag ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo seq dëkk bi, il faut ñu toog waxtaan.
Dëkk bi nga yaakaar lu ko xatal?
Ah.
Lu ko xatal?
Circulation bi, maanaam tey ji exemple, da ngay ñëw fii, ñu arrêté son yi bu mu gaaree, ñu arrêté El Hadji Sa Ndiogou, arrêté ma, bëgg ñoo lijjanti kenn nit, oto yi toog di xaar ak yeneen ak yeneen. Mën nañoo def noo xamante ni léppay gaaw. Nañ fexe daal dëkk bi yaatu, nit ñi mën a dem dem nekk si jàmm daal. Te loolu nag munta am lu fekk président Barthélémy Dias ak président Diomaye waxtaan.
Mais damay déggoon olof di wax wax bu am solo muy Tali yi xatul mais xol yi xat.
Non, xol yi sax, xol yi Non, xol yi xat yi sax, xol yi xat yi sax day gàttal gaaw la yoon.
Ndax am na lu ñu dul muñalante.
Waaw, daa ñoo xam ne dañuy gis ab diggante rek daal di accélérer jàll, ndax xol bu xat, xol bu bon. Mais bu sa xol rafetee da nga fay nekk di maslaa naan ah fii est-ce que xaj naa fii, xaaral ma xool tëli bi xat, mais borom xol yi bon yi dem seen yoon.
Non, Alaaj Assane, tey da ngaa daanu nag. Assane, loolu erreur la, jékki-jékki diggante boo xajul nga jaar fa di Non, Assane na yow police bu la jàpp yaa ko tooñ.
ñëpp ne dem seen yoon moom xol yi Non, borom xol yi xat yi laa la wax. Non, man moom damay maye moom, man moom maye moom si man la fekk baax.
Li ngay maye bariwul de.
Bari na de, ak bari sax. Man kay sa waay lépp dama koy teg si code rek, conduire code. Voilà.
D'accord, jërëjëf. Non, loolu du man gis naa ko, waaye du ma leen fa, loolu du loolu noonu du ma noonu du ma ko jàllee. Assane mooy Kader, Kader mooy Assane, loolu du ma ko wax. Na doon wax bàyyi leen jàmm.
Kay. Ah hélas, ñu romtu boobu génn na. Parce que ñu romtu nga xam ngeen, non, ginnaaw xam nga loolu yënul maanaam. Yow kooku nga xamante ni gars yi dañ fa nekk di ko tooñ.
Waaw.
Mu doon animateur bu mag. Man ma ko daan woo mu may dédicace.
Te dafa man li muy def ba pare Nee na baayam moo daan animé seen soirée yi.
Ah.
Moom papam, kon moom métier bi da koo nàmp.
Métier bi la ko man mi daanaa ko woo, daanaa ko woo mu may dédicace.
Nañ bàyyi Waaw, nañ bàyyi jàmm.
Doon animateur bu mag.
Waaw.
Waaw, maa ngi gis ay ñoom gaay yi naan kii même bi muy animé sax laa mi baat bi neexutoon, xamuñu ñu ko daan diglu, waaye baat bi neexoon na.
Neexoon na kay.
Joxe hélas.
Bàyyi jàmm. Alaaji, Mi ngi noonu, gërëm gaa yi nga xam ne ñu ngi ci commentaire yi te di leen jaajëfal. Abdourahmane maa ngi koy gis, daf mel ni Abdourahmane bu kii la. Keroog itam daje na ma ak ndijaayu Mouhamed Seck bi ngi leen nuyu. Nee na lépp luñ mës a wax fii rek ci émission bi dara ump leen ci. Luñ mës a wax ci Mouhamed Seck it ay famille dagg nañ ko di ko partagé fa nekk. En tout cas duñ ko fàtte, Mouhamed Seck nekkoon fii.
Mooy baayam, chaque jour mi ñuy seetaan.
Ñu koy nuyu bu baax. Aywa Alaaji, ki jiite Ndakaaru muy Barthélémy Dias dafa bëgg a gis, dafa war a gisanteeg ki jiite Sénégal. Gise boobu nag ñu bari jàpp nañu bu amee xam naa mën naa amu jural njëriñ Sénégal, mais am na yeneen interprétation yoo xam ne am na ci diggante Barth ak waa Kër Sonko ci fi amoon fan yi passé, ndax jote na ak dara li war a xew.
Waaw, mais loolu du événement, loolu lu waral sax ngandal buñ ko bëgg a ngandal quoi. Barthélémy Dias demandé na audience président Bassirou Diomaye Faye, maire de Dakar. Loolu kañ lu normal la.
Boole ci deuxième personnalité.
Loolu léegi lan moo ci jaral def tapage wax ko?
Waaw, dama ne
ndax loolu pour jéem a xam nga par exemple politiciens yi dañuy def loo xam ni.
Non, journaliste yi la.
Non, dama la ba par exemple journaliste yi duñu bind foo xam ni amuñu lu leen kii. Parce que tey ji xam nga léegi lii jóg na. Comprendre nga?
Waaw.
Barthélémy Dias dafa bëgg a gisanteeg président Diomaye Faye. Barthélémy kay bu bëggee gisanteeg président Diomaye Faye xam na fi muy jaar. Lu ci jar dugal ko ci journal yeeg yooyu pour ñu def tapage.
Léegi loolu tapage loo ko
waaw, non, xam nga par exemple mën nañ def lenn, c'est pour wàññi loxo autorité bi pour mu gaaw. Maanaam dañuy def sur forme politique, maanaam xam nga mën na bind jaar fi mu war a jaar. Mais léegi bu ñu jiitalee nii presse bi xëy ne woy Barthélémy kii, ñu toog benn ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan, fekk ne peut-être calendrier président chargé na, gisuñu ko, ñëwee mën nañoo ñëwaat daal ne ah ba nëga ni mi ngi ko bëgg a gis, mënu koo gis.
Ok.
Te fekk ne am na peut-être yeneen yoo xamante ni bi jiitu na ko.
Mais ci mairie bi ñu ni conseil ci mairie bi conseil municipal bi ñuy dajee.
bi ñuy waa mais Waaw, mais war na ko.
Ci week-end non, ci lañ ko waxee, xam naa ci la ko journal yi café.
Ci la ko waxee, waaw. Non, c'est que xam nga moo tax dama ne bon, pour man bon, politiciens yi lépp lu ñuy def rek pareen saa yi dañ ci xaw a njàmbaas politique. Te man jàpp naa ni réew moom ni muy doxee jarul politique, parce que président war a gisante ak maire Dakar, loolu du événement quoi, loolu lu normal la. Parce que président président ñëpp la. Maire de Dakar, maire de Dakar bépp Dakar waa la. Comprendre nga, lépp lu ñu war a waxtaanee tamit lu jëm ci nekkinu nit ñi la rek. Est-ce que lépp ci liggéey bi la, sotti ceeg def ci la, donc problème amu ci quoi. Amul benn problème. Man jàpp naa ni loolu nekkul loo xamante ni bi lu rëy la quoi. Comprendre mais léegi fi mu toll nii lañ bëgg a def, gars yi di commencer naan jiital affaire bi, réseaux sociaux yi yor coow li, waaw bu demee nii ak naa na gars yi waru ko ab di nga gis sax koo xam ne day wax ne la waru ko gis kërëb kërëb, wax yu mel nu ne mën nañ cee génn quoi. Maanaam ñu jéem a def genre tapage boobu, mais pour man bon loolu lu normal la.
Waaw, mais Alaaji bul fàtte ne buñ fi gisante président
C'est pas que ni Barthélémy Dias lay dalal, c'est pas que ni Diomaye Faye moo koy, président Diomaye mooy dalal maire bu Ndakaaru.
Waaw, mais dama ne bul fàtte ni Bul fàtte ni bi mu fi dajeek président Macky Sall, coow li dafa bari woon trop.
Loolu kañ lu normal la.
Ci loo xam du woon événement, amoon na coow.
Barthélémy.
Waaw, mooy bi mu fi dajee.
Dafa fekkoon ni moo amoon lu mu wax. Xam nga moom moo taxaw ne Macky Sall du dajeek moom mukk, moom moo ko wax.
Boobu Macky Sall la wax, waxuloon président Macky Sall.
Waaw. Moom moo waxoon loolu laa wax. Moom moo wax ne kii ne ko, mu ne ko du ma soxlawuma ko. Papa Ngagne laaj ko, mu ne ko du dajeek moom. Kooku moom ay waxam moo tax nit ñi di wax. Te pourtant boobu kii Papa Ngagne wax na ko sax ne ko yow en tant que kii ak yooyu, mu ne soxlawu ko pour dajeek moom. Moom moo ko waxoon.
Waaw.
Comprendre Te xamul ni bu yoree ndomba tànk bi war na gisanteeg.
Si.
Président.
Mën na gisanteeg président. Parce que am na yoo xamante ni bi li ci liggéey bi la.
Ndombal tànk gi moo soxla président.
Réew mi, waaw, mais yow nga jël moom moo xamutoon lan mooy ndomba tànk gi. Parce que bu fekkente ne bi yow tey da nga yor ndomba tànk loo xam ne xamoo ko, moo tax nga waxee nen ni tey jii bu fekkente ni bi tey président Diomaye dañ ne maire de Ndakaaru mi ngi ko bëgg a gis. Mu lànk ndax lan mbirum politique, bu boobaa defut li ko war. Waaw, parce que moo tax ma ne la pro kii amu ci, amul dara loo xam ni war nañ ko cee ngandal, lu normal la. Que ni maire de Dakar gisanteeg le président, parce que li ñuy waxtaanee intérêt réew mi la rek. Intérêt Ndakaaru, intérêt réew mi la.
D'accord.
Jàpp naa ni loolu lu normal la, jarta kii quoi, jarta ñoddi taw yi, jarul loolu quoi.
D'accord.
Lu normal la.
Mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, waaye gërëm bu baax Souleymane Gueye ak Moussa Dia. Milkizo ma nga ñëwaat, nee na ki nga doon wax noonu du chroniqueur, ab animateur la, nga bàyyi ko. Waaye Assane du ko mën a bàyyi ndax ab chroniqueur la, te sax intègre mën na faa bokk.
Ah, intègre, ah, xanaa gars yi dañuy waxtaan de, dañuy poser ay question moo tax de.
Ah, intègre doo fi ñëw dugg.
Non, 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 ne poser ay question da ngay.
Intègre saa ci la bokk.
Intègre
Bokkul. Bokkul de, waaw, la du bokk de.
Lu tax?
Bokk ne.
Xanaa du chroniqueur.
Non, day dingat.
Intègre du ko
Intègre amul dingat.
Intègre.
Amul dingat, amul xalaat.
Yàlla tere.
Amul werante.
Da ngay dugg ci intègre.
Te yow da ngaa duggul sax, man kay wax naa doo dugg.
Dégg nga, nee na intègre amul xalaat, te moonte ay xalaatkat la bëgg a woo pour ñu daje de.
Waa dëgg dëgg.
Nee na te amul xalaat.
Parce que chronique xalaat lay yëngu.
Yow yaa ngi bëgg a dajale ñoo xam dañuy wax seen xalaat, nga ne leen fii nag amul xalaat. Ñoom buñ ko nangoo nag, ma xam ne moo tax intègre moom dong la.
De dinañ bokk de, ñu ngi ñëw.
Yéen mas ngeen def ngeen réunion?
Moom
Mas ngeen def réunion?
Après dañuy def réunion par kii internet.
Mi ngi Réunion moom ak boppam, boppam lay réunion moom léeg-léeg sax moom du convaincre boppam.
Ah oui, moom mi ngi
Ah, fii la taxaw ne intègre ak yëpp football lañ leen.
Waaw, man ko intégré, mun ma yooyu yëpp existé, mun ma kuréelu ñaari fan la.
Waaw.
Intégré mi ngi insisté.
Fii ko laaj bu dee la intègre yëpp existé, kuréelu ñaari fan yi fi jaar.
Kuréelu ñaari fan.
Nga ne ko mooy sa kuréel gi bu koy soog a xam, moo lay wax ne moom xamul sax ni xamul sax intègre fu mu ne.
Aywa.
Kuréel yu fi jaaroon la rek. Assane ay na rek.
Ay doon bàyyi xel ci li muy wax yëpp laa boole jox ko ma buub yëpp de, c'est-à-dire Assane doon toj kër jàmbur yi ba boole ci këram ñu pare la doo xam ne fii laa dëkkoon ndeke.
Kuréel yu fi jaaroon.
Kuréel yi fi jaaroon la yooyu yooya. Waaw, wax naa dëgg de, kuréel yooya dañ fay jaaroon rek.
Intégré la jaaroon.
Non, ku intégré muy insisté ba léegi.
Waaw, da ko cee
Mais yeneen yi ci des yëpp gisatoo leen, déggatoo leen sax, yow yaa ngi leen di dégg.
Barke Rasulullah.
Kuréel yi fi nekkoon.
Waaw, mais intégré ci la bokk.
Non, intégré mi ngi insisté ba léegi. Intégré moom du fay moom.
D'accord, c'est bon.
Waaw.
Jërëjëf.